Le marabout rend visite à la population ivoirienne à partir de ce 17 jusqu'au 26 juillet 2022. 10 jours en Côte d'Ivoire, 5 jours biir Abidjan ak li ko wër, yeneen 5 fan yi biir Yamoussoukro. Waa Côte d'Ivoire, am ngeen gan, am ngeen chance, ndax Alxakim bi suñu borom may agsi na. Ku ko bëgg a gis, ku bëgg a toog ak kilifa gi, bul xaar, wooteel ci numéro WhatsApp bii di +221 77 366 46 36 wala +221 77 091 77 26.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen ak jàmm ci Dakar Live TV. Ñu ñëw ak yéen nag ca daram ba am foofu ca Touba. Ab élève bu jigéen tolloon ca 15 at bu ëmboon la faram daal di rey foofu ca quartier Palène bu Touba. Fi mu ne nii nag dëkk bi jax na ba kenn xamatu sax kan nga war a mën a wóolu. Seneweb nag daal di xamle ne moom xale bu jigéen bi dafa seeti woon faram bi, daal di koy xamal ne dafa nekk en état de grossesse te moom moo ko ëmbal. Ginnaaw bi nga xamee ne nag moom xale bu góor mënu woon supporter li ni mel, ndax dafa bokk ci ab famille religieuse, da koy mujjee jamba mu ñàkk bakkanam. Ginnaaw yi les faits nag, ñoom policiers yi nekk sous la direction du commissaire Diegane Sène nag dinañ wàcc sur les lieux du crime. Moom meurtrier bi nag daal dinañu koy embarqué au commissariat. Bii lee faat bakken nag daal dinañ ciy ubbi ab l'enquête. Waa police technique ak scientifique nag daal dinañuy wàcc sur les lieux du crime ngir amal fa ay investigation.